Ak waaru doy na rek mu defar li nga xam ne mooy nekki ni doomu aadama ci kaw suuf. Ndax nit ki saa yu xamee ne gongeeku waayu am-am yi, gongeeku waayu xam-xam yi, gongeeku waayu daraja yi yépp ci benn barab la bàyyeekoo, te mooy suñ borom. Su boobaa nag yow mi am doo bàkku, waaye yow miñ xañit doo añaan, ba seen ak nekk ci société bi dootul mën a rafet. Te loolu kon lañ doon ubbi rek li nga xam ne mooy tomb bii nga xam ne mooy tomb waxtaan. Te it gis nga kañaan nekk na loo xam ne lu bon la, nekk na loo xam ne xol bu mu xas nekk rek mën ngaa waat ne xol boobu ak lëndëm dugg na ko. Te mën ngaa waat ne jëmm jum xas nekk rek nii bomb di yàqee àdduna bi, kañaan ci xol moo gën a gaaw fuuf ci yàq àdduna bi. Ndax lu tax? Moom balaa yàqal kenn yow lay njëkk a yàqal, ndax say rafet rafet ak say baax baax yooyu day ñoom lay njëkk a lekk ba nga yaakaar ne yow sa dund bi amati nga lu rafet, ndeke yow lu rafet yi nga amoon yëpp kañaan gi lekk na ko, ndax kañaan baaxul. Loolu moo waraloon sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waay waay bu leen di tibbante ay tànk, waay waay bu leen di boddi wante di xañaanante, waay waay bu leen di maanaam kenn ku ci nekk di jéem a xiir morom ca morom ka ngit ñu songoo wala ngit ñu boddi wante wala ngit ñu bañante. Yooyu yëpp na ngeen ko bàyyi te xam ne yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Mu waxoon ne laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru. Mu boo ko continuer ca fin ba ma ngay wax ne wa kunu ibadallahi ixwaanan. Lii Buxaari yu génnee na ko. Lii rek ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam xër ak bëgg goo xam ne bëgg na ko société bi nekk ci jàmm, daal di dund ci li nga xam ne maanaam mooy jàmm. Damay wax na buñ jëlee aaya bële di nax nu xasam naa, jël xadis bii wax yonent bi bu mu ne laa taxaasadu, damay wax ne lii rek waroon nañ ci mën a taxaw ngir defar suñuy constitution, waaye mënoon nañ koo jël buntu dëkk bu nekk ñu wékk sa aaya bii ak xadis bii, buntu kër gu nekk ñu wékk ko fa, buntu xadara bu nekk mu wékk ko fa, ngir lan? Ngir nit ñi xam ne maanaam kañaan lu bon la, Yàlla gërëmut ko, yonent bi gërëmut ko. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te gis nga diine jii dafa ñëw di doxal ngir laabal jëmm yi, waaye laabal xol yi. Damay wax ne laabal jëmm na ku ne mën na ko, ndax ku am ndox man ko, waaye li gën a jafe mooy laabal xol. Te xol nag bu laabut loo defati du baax. Même ëllëg aljana borom xolab kañaan sax du fa dugg, ndax Yàlla moo ko waxoon de, illa man atallaha bi qalbin salim. Bés boobu nga xam ne alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, daraja du fa jariñ, leneen du fa jariñ, lu fay jariñ rek mooy koo xam ne wóor na ko ne xolam bii ëmbalut ci jaamu Yàlla yi ak kañaan. Ndax lu tax? Xol mooy palaasu, dañuy wax ne al qalbu huwa mahallu nadarillahi taala ilay. Yàlla su fekkoon ne jëmm doomu aadama am na fu muy war a xool ak am lum say xool, mooy fi nga xam ne maanaam mooy xol. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ndax boo demee yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali, nee na seen jëmmu yeeg, seen gàttaay yeeg, seen njoolaay yeeg, seen rafetal yeeg, yooyu yëpp ak seen alal yi ngeen di bàkkoog yëpp, Yàlla amul ci soxla. Bala caa am soxla day seet xol booba nan la mel. Bu xol ba baaxee rek li ci des Yàlla am ci soxla, waaye bu xol ba lëndëmee rek Yàlla amatu ci soxla. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum. Kon lu jar a bàyyi xel. Gis nga ni mu boolee xol ak jëf. Ndeke jëf sax muntu set sell lu dul xol bay bi bay fas jëf ja, fasin wa dafa sell, fasin wa dafa set, fasin wa dafa rafet. Te Yàlla sax muslu na képp kuy nit muy muslu ci feebar bi nga xam ne mooy feebaru xol bi ñu tuddee kañaan. Ndax feebar la boo xam ne baaxut ci yow, baaxut ci ki nga ko jëmale, baaxut ci société bi. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax Yàlla digaloon na ko ne ko waay waay saay woo xëyee, saay woo ngoonee, ak guddi ak bëccëg ak waxtu wu man di nekk, del muslu ci kañaan, waaye digalal sax xeelu ñu di ko muslu ci kañaan. Ndax booy jàng suuratul falaq ba Yàllay wax ne qul a'udhu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin ida waqab wa min charri naffasaati fil uqad. Lan la sa teg? Wa min charri xaasidin ida xasad. Yàlla ñu Yàlla musal ci xayu aji xañaan, waaye rawatina nag saay woo xamee ne lal na ay pexe ba war a jóg ngir utiliser kañaanam googa. Ndeke loolu lim ñuy jàngal mooy nit ki saay woo xam ne mu ngi fas añaan ci xolam, Fii ak génnewul ko jëmale ko ci kaneen rek, boppam lay lor. Waaye bu ko commencé jëme ci kaneen rek, foofu la danger bi ne. Moo tax Alquran nag wa min charri xaasidin, ak si xayu bépp aji xañaan, waaye rawatina ida xasada, saay woo xamee ne namm naa taxaw nag jëfandikoo kañaanam googu jëme ko ci kaneen wala jëme ko ci ñeneen. Yal nañu si Yàlla musal. Ndeke kañaan nekk na lu bon, nekk na loo xam ne baaxul. Mu nekk feebar boo xam ne nag bu tasaaroo la. Man ngaa wax ne xol yi boo leen ubbi woon, première feebar bi ngay njëkk a dàkk fekk ko ca xol yi mooy kañaan, mooy xañaan naante, bañante, soxorante. Te yonent bi newoon na xeet wi du laab mukk lu dul ba seen xol yi dañoo jàppoo, tàppoo, nekk di benn, ba nga xam ne dafay mel ni benn birig bu manqué ci tabax rek, na muy ñaawee rek, dafay mel ni maanaam kañaan bu duggee ci ab xol rek, maanaam noonu lay ñaawalee xol ba, waaye noonu lay ñaawalee yeneen yoo xam ne yëpp fekk na ko ci xol ba. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Waxoon naa la ne feebar bu bon la, bu dansé la, boo xam ne moo gën a gaaw ci yàq société bi. Ndax li nga gis ci société bi yëpp mooy ay xeeti crime ak ay xeeti ray ak ay xeeti dogoog, ay xeeti soxoranteeg, ay xeeti coxorak, yooyu yëpp nga fekk nit ki diggante xarit ak morom ka teqale.